Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, rapport ARMP ni ki tey ji la ko daal di génne. Ci noonu itam lu toll ci 124 autorité contractuelle daal di nañ ko nemmeeku. Loolee nag 120 la ñu mujjee daal di audité, ñeenti kenn audité wu leen, leen waralu ko lu dul mbas mi le. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar ak la ruuse ci rapport boobee. Niki bésu tey ji la ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllu ger. Noonu itam daal dina tax rek li leen di waa OFNAC daal di ci àddu, jàpp ne nag nit ñi bu ñu taafantaloo li nga xamante ne moom mooy mbas mi la ngir rek daal di fexe luubal alal la nga xamante ne askan ñëpp ko bokk moom. Noonu Seynabou Ndiaye Jaxate jàpp na itam ne il faut ñu daal di fexe bépp dërëm ba nga xamante ne nag dugaluñ ko fuñ ko war a dugalee, ñu fuñ ko war a dugal, ñu daal di ko leeral ba mu war. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Noonu itam dinañ àddu ci yeneen mbir, bokk na ci njàng beeg njàngale bi ak itam la nga xamante ne moom mooy tiitaange gi ci jàngalekat yi daal di am. Ca booba jamono itam foofu waa SELS originel ñoom ci seen wàllu bopp di sàkku ci ña nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci seen kuréel googe ñu daal di woon ginnaaw classe yi, ndaxte gis nañ ne nag leen seen weeru payoru décembre ba néga si jotaguñ ko, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp jàpp ne nag loolee du wut yoon tey, du wut yoon ëllëg. Daal dinañ ci àddu, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat. Lu ñuy waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllub ger gi ak itam la nga xamante ne moo jëm ci wàllub mbas mi, loraange ya nga xamante ne jot na koo jur ak lu xew ca wàllub école ba. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ci suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu doore ko ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu rapport ARMP. Noonu itam gis nañ ne lu toll ci rapport bi moo ngi àddu ci atum 2018 jàpp atum 2019. Ci noonu itam lu toll ci 120 kilifa la ñu daal di teewlu ci 124 ya nga xamante ne jot na ci am. Ci biir lim boobee ñeenti nag leen waralul lu dul teewlu luñ ko la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu feebar wërgu yaram bi le di feebaru mbas mi le, moo tax daal di wuñ ko àddu. Bu ñu daal di xayma nag ci marché public yi nga xamante ne daal di nañ ko joxe, toll na ci 6000 yu toftal 52. Loolee nag buñ ko daal di boole lépp ci wàllu koppar moo ngi toll ci junniy milliards ak 4000 milliards, 400 milliards yu toftal 75 ci suñu koppar. Jàngat li ñu ànd ceeg Aïssatou Gueye Ba.
Ñaari rapport bu 2018 ak 2019 buy wane rek ne 123 autorité contractante yi ARMP daal di tànn ngir saytu seen liggéey, 119 yi la daal di audité. Ñeenti collectivité territoriales yi bokk ci diwaanu Kédougou ak Kolda bokkuñu si. Li ko waral nag di mbas mi di coronavirus dem fa tiisan leen loolu. Ñaari rapport yooyu di wane rek ne ci 6052 marchés publics yi am te tollu ci 1495 milliards jàll nen ak ay lu tollu ci 187 contentieux ci atum 2018 ak 204 contentieux ci atum 2019. Ay résultats yi wane rek ne suivi am na te gën neen bàyyi xel ci digle yi weesu. Ci atum 2021, ARMP daal di nag fësal yeneen i recommandation yu ci mel ni nag yokku li di système d'archivage bi ba tax ñi di def l'enquête mën a jot ci kayit wala document passation des marchés, waaye itam yokk professionnalisation ñi liggéey ci ay formation yu leen jagleel ngir tàggat leen ngir ñu rek gën a mën a maîtriser passation de service. Ci lu jëm ci wàllum recours yi nag, autorité yi di xamle ne yenn saay motif d'urgence bi kuréel yooyee di wane nekkul li nekk dëggantaan ci marché bi. Te ci rapport yooyee 100 boo jël 12 yi moo daal di nag tënku ci agence yi. Ñoom sax daanaka li ñuy jot ci recours bëriwul.
Ci fànn boobee la ñuy des, rawatina bésu tey jii ñu jagle lépp lu jëm ci wàllu xeexum ger.
Amut lenn la nga xamante ne war nañ ko mën a baal nit ñi wala boog ñuy daal di taafantaloo feebaru mbas mile ba tax rek kenn du leen saytu. Loole ki ko xamle di Seynabou Ndiaye Jaxate, moom bu nekk njiital OFNAC. Ci noonu itam moo ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy def yooyu liggéey ñu bana deltu ginnaaw ngir rek ñu daal di leeral askan wi, rawatina koppar yi nga xamante ne ñoo ngi leen koy dénk. Loole nag ñoo ngi yàgg ay kàddu niki tey ji foofee ca Mbour, ginnaaw bu ñuy màggal bés bi nga xamante ne moom la ñu jagle lépp lu jëm ci wàllu xeex ger ak wuruj ci mim réew. Seynabou Ndiaye Jaxate, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Sall.
Le 9 décembre at bu jot dañ naan mooy journée internationale de lutte contre la corruption, parce que bés boobu lañ signé woon li ñu naan convention des Nations unies contre la corruption sa Mexique. Léegi nag OFNAC depuis 4 ans dañ ne benn fan doyul, ñun dañuy def 15 fan. 15 fan yi dañuy wër. Tey ñu ngi département Mbour, daaw ñu nga woon département Guédiawaye, daawaati jéeg ñu nga woon Kaolack, parce que yaakaar nañ ne corruption bi, guerre bi, li ñu naan guerre, Sénégal yëpp la concerné. Looloo tax tey ñu ñëw fii. Léegi nag at bu jot Nations Unies ñoom ñooy jël benn thème ne moom la ñuy développé, si la ñuy wax. Ren thème bi jël dañ ne ñu wër àndale ko intégrité, mooy jàngoro ji am bu mu tax nag ñu gën a favoriser corruption. Xam nga jàngoro bi am na, état yëpp ku ne jóg na ak sa stratégie. Ñun suñu bos bokk na ci daal di ne nañ fexe nuñ canaliser feebar bi ba tax lu bari luñ daan laaj ci procédure amatul. Procédure marché yi dañ koy gaawal léegi. Loolu nag mun naa tax ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a kii ñu profité aussi di jéem a ut ku leen ger. Loolu tax nag thème bi ñu def ko ren di ko développé. Comme jàngoro ji am na, mënuñ def niñ daan def at yu njëkk yi, dañ def ay atelier. Suba fii dina am atelier, Dakar dina am atelier le 15, le 16 ak ENA ak centre de formation judiciaire. Ñooñu ñëpp dinañ waxtaan ak ñoom, ku nekk wax sa xalaat si kii. Volontaire mooy yéen ñii ñëpp, koo xalaat ne rek yaakaar nga ne mën nga ñoo jàppale si suñu liggéey bi ñuy def OFNAC, parce que OFNAC liggéeyam du jàpp rek yóbbu kaso. Seen wax na ko léegi, dañuy def loolu, dañuy gàttandu. Lii mooy gàttandu, mooy prévention. Koo xalaat ne daal, koo xam ne xalaat na ne mën nañu jàppale si boobu liggéey rek, mën nañoo waxtaan ak ñun, yónnee ñu kii itam, ñu seet, dinañ càmbar xool ba xam ndax ku war a mën a liggéey ak ñun la, ñu boole ko si liggéey.
Seynabou Ndiaye Jaxate, njiital OFNAC, mun ngeen ci àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon di wax sa xalaat. Ci fàllu mu doxalin wu jaar yoon la ñuy des dem ba ca Sédhiou. Foofee partenariat pour un gouvernement ouvert lañ fa daal di amal, duppee ko PGO. Loolee nag ngir daal di xool 15 yi nga xamante ne buñ ci taxawee dinañ gimmil seen diiwaan boobee. Bokk na ci itam doxalin wu sell ak it fexe politique ba nga xamante ne dañ ko jagleel ñëpp ngir ñu daal di génne diiwaan boobee ci ndóol gu mu nekk, ñu daal di ko doxal nu mu waree. Amoon nañ fa ab ndaje niki tey jii foofee ca Sédhiou, Moussa Dramé.
Ndaje bii la ñuy amal alarba bi fii ci diwaanu Sédhiou, liñ ci jublu moo di fexe ba jëmmal taxawaay bi la ñu duppee partenariat pour un gouvernement ouvert, ñu gën xam ci PGO. Mu nekk bànqaas boo xam ne it ñu bare ñoo ci fekk baax, rawatina gouvernement bi, administration, waaye tamit ndaw yi société civile ñoo xam ne it faruñu fenn. Jubluwaay bi ba tey moo dina rek indi saytu bu leer ci lépp loo xam ne si moo di yore leen bu sell ñeel lépp loo xam ne si gouvernement bi da koy dox, waaye tamit ñu gën a jàppandal anam boo xam ne ci la gox yi war a soxaleku bu baax, mu sukkandiku ci ay jumtukaay numérique yi ak it nouvelle technologie. Ci loolee dañ ci teewlu Salif Faye, nekk adjoint préfet bu Sédhiou, doon jiite ndaje boobule.
Gouvernement dafa war a liggéey ak société civile ci lépp lu muy def. Information am na ci solo, mooy population bi aussi war na xam gouvernement bi lan lay def, war na xam aussi alalam fu ñu ko dugal, nañ lañ ko saytoo, fan lañ ko dugal, lu tax ñu dugal ko foofu, est-ce que méngoo nag ak bëgg-bëggu population, mais aussi amélioration service public, population bi sentir ne ñoom impliqué nañ leen.
Ndaw yi Sédhiou bokk ci jotaay jooju leen, la ñuy séntu ci ñoom moo na rek indi ci ay xalaat yu leer yu war a jëmmal lépp loo xam ne si warees na mën a tax diwaan bi gën a soxale ko ci biir yu yàgg. Mamadou Bari nekk kenn koo xam ne mu ngi bokk ci PGO, di partenariat pour un gouvernement ouvert.
Région bu ne dina xool li nga xam ne méngoo nag li nga xam ne moom mooy préoccupation, mu jébbal na ko, parce que ñun dañuy ñëw rek ne ko ñun ne leen lii la ñu xalaat, mais région yi benn bu ci ne di nga am taxawaay boo xam ne yow di nga xool ndax li ñu la jébbal méngoo na ak li nga xam ne mooy sax taxawaay. Ñun li ñuy xaar rek ci waa Sédhiou mooy ñu def seen kéemtalaay kàttan ba nga xam ne lii nga xam ne yaakaar nañ ne défi la boo xam ne fa concerné seen région ci tam.
Xalaat yooyu ñu war ci indi gën ngaa yees war na toll ci 15, ñu war ko jébbal kilifa yi. Naka noonu it danay am ñaari nit ñoo xam ne ñu duppe leen délégué paritaire, ñoo xam ne dañu leen tànn, mu bokk ci kenn koo xam ne mu ngi fekk baax ci société civile ak it kenn ci administration, war a teewee ci barab yi gën a kawe wuyu ci turu diwaanu Sédhiou. Ki si doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Ci noonu la ñu àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu conseil des ministres. Ni ki tey ji njiitu réew mi daal dina ko jiital, àdduna ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu campagne njaayum gerte bi. Daal dina sàkku ci jëwriñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci fànn boobule ñu daal di boole seen yoxo ak seen xam-xam ngir rek daal di xool ana nees la ñu def ba daal di amal loole nu mu waree.
Loolee nag ñu boole ci lëkkaloog gouverneur yi, préfet yi ak sous préfet yi, service technique yi, ñu daal di fexe doxal lépp lu jëm ci wàllub campagne commercialisation boobee nu mu waree. Njiitu réew mi itam daal dina ci yokk ne faaw ñu daal di fexe gën a sauver lii la di tissu industriel bi, rawatina lii la di Sonacos ak yeneen huiliers yi, ngir rek ñoom ci seen wàllu bopp ñu gën a mën a taxaw ci fànn boobule, ndaxte gis nañ ne yooyee këru liggéeykaay bokk na ci ñuy may liggéey nit ñi saa su ne, te waruñu itam bàyyi leen ñu daal di nasax. Loolee la njiitu réew mi daal di yëkki. Ci fànn boobu itam daal dina sàkku ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu finance ak budget, mu xool ana nees la ñuy def ba daal di doxal surtaxe ci wàllub importation bi ci gerte bi, ci ngir rek daal di fexe mbëbët yi nga xamante ne daal di nañ ko am ngir daal di collecté gerte nu mu waree ci lii di Sonacos SA ak yeneen huile yi, ñu mën a ci gis seen bopp. Loole la njiiti réew mi daal di xamle ni ki tey ji, ginnaaw bu muy amal conseil des ministres. Ci beneen fànn, bokk na ci lu jëm ci wàllu mbas mile, njiitu réew mi moo ngi fàttali gouvernement bi ak itam ña ca yëngu ñu gën a taxaw ngir rek daal di ànd ak vigilance, fexe itam bépp matukaay ya nga xamante ne war nañ ko jël ci wàllu kaaraange ak wërgu-yaram, ñu daal di ko fexe amal. Bu ko defee askan wi seen wàllu bopp ñu mun a fonk li lee di mesure barrière yi ak solub masque bi, ci rawatina ci dem beeg dikk bi ak bërëb ya nga xamante ne nit ñi dañ fay tase. Kii ko xamle di njiitu réew mi jàpp ne nag moo ngi yëgle ne conseil bi nga mu yëgal conseil bi ne dina jiite ci fan yu néew benn ndaje ba nga xamante ne dañuy saytu xayma lépp lu jëm ci wàllub xeex gu ñuy xeex lii lee di mbas mi. Ki ko xamle di président de la République di Macky Sall. Ci beneen fànn ba itam daal dina àddu ci nomination conseil des ministres ni ki tey ji. Foofee bokk na ci li nga xamante ne moom mooy nomination boobee, njiitu réew mi daal dina ci tabb ay nit yu wees. Bokk na ci kii di Khoudia Diagne, nekk conseillère affaires culturelles. Moom itam moom la ñu def coordonnatrice cellule étude ak planification. Moom moo ko nekkoon, moom la ñu tabb directrice des arts ci ministère de la Culture et de la Communication. Kile di Abdoulaye Koundoul, nekk professeur éducation artistique, moom itam moom la ñu nommé directeur général Compagnie nationale Théâtre national Daniel Sorano. Moom nag moo fa wuutu kii di Sahid Sarr Samb. Ak kii di Abdoulaye Racine Senghor, moom itam le professeur lettres modernes, moom moo nekkoon administrateur général bu Monument de la Renaissance. Fi mu ne nii la ñu daal di nommé président conseil d'administration bu Musée des civilisations noires.
Sud FM.
Ñu àddu ci wàllub njàng beeg njàngale bi, rawatina ci mbas bi. Niki atu ren ji gis nañ ne itam, donte ne mbas maa ngi yokku, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng bi moo ngi xamle ne reprise cours yi maanaam daal dinañ door fépp fu ne ci biir réew mi. Njàng beeg njàngale bi moom itam gis nañ ne nag dàq na fi la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbas mi nu mu war a lawee ci biir école yooyee. Ki ko xamle mooy ki ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub tàggat ak jokkalante ci fànn boobe, di sàkku acteurs yi ñoom ci seen wàllu bopp ñu gën a fonk lii la di mesure barrières yi. Mouhamadou Moustapha Diagne lay wuyo, ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Dégg nañ fan yi ñu pointé école bi parce que dafa am remontée de cas corona. Bon, liñ ci mën a wax mooy école 4 millions ci ay njàngaan ñoo fay nekk. Xam nga fekkante ni bii foofu feebar bi dafa dugg, wax dëgg Yàlla du ñu wax ay 20 cas, ay 100 cas, 40 cas, loolu kenn du ko wax. Ñi nga xamante ne bi aussi ñooy yor mbirum wér-gu-yaram nee nañu bu ñu ko jàngatee fii feebar bi jógee mooy bàyyeeku bi nga xam ni am na ci gis nañ ko ci population bi, ci xew yi nga xam dañ koy organiser, ay cérémonie, ay événement, ñëpp teg ñu ci seen bët, nga xam ni foofu du am benn protocole. Loolu aussi daf koy indi. Waaye it li nga xam ne climat bi changé na ko, il paraît que daal sedd bi commencé dugg si dafay favoriser virus. Foofu la ñuy seet mbir mi, mais kenn du ko seet ci école parce que école am na protocole sanitaire boo xam ne soo duggee am na lavage des mains, xale yaa ngi tagg ay masque. Di wax ni école bi moo tax, loolu moom du nit ñi mën a nangu. En tout état de cause, moom moo taal nga xam ne mooy ministre éducation nationale wax na vraiment acteurs yëpp, maanaam IA yeeg IEF yi, chef d'établissement yi comme directeur d'école yi, ñu veiller ci protocole sanitaire bi, ndax protocole sanitaire boobu moo tax président autorisé ñu lu ubbi l'école yi. Nañu surveiller xale yi ci biir école bi ak ci environnement l'école yi. Bu ñu amee aussi alternance des cours, ñu xool ñu bañ a nekk foofu di football baa ñuy bëre. Loolu moom vraiment ministre bi tëri na ci. Di wax également suñu école yi moom vraiment bu fekkente ne bi am na benn bërëb Boo xam ni élèves yi nekk nañu ci kaaraange école, du ci mbedd mi, du ci transport en commun, du ci kër yi. Ñun ñëpp constaté nañ ko, xam nañ ko. Di wax nag ni ministre moom envisagé wul vraiment ci di tëj ay école, parce que loolu moom jàng nañu dund ak virus bi, xam nañu ni ñuy gérer suñu école, jàngale te duñu feebar.
Ci fànn boobule Thiès la ñuy des. Ñoom itam comité régional bu gestion des épidémies moo ngi def nas ay pexe ngir daal di xool ana nees la ñuy daal di def ba fexe moytandiku établissement scolaire yi ak bërëb yi nga xamante ne nit ñi dañ fay dajaloo, rawatina ci garage yi, dem beeg dikk bi, ñu gën a moytandiku bu baax a baax lii la di mbas mi. Loolee nag moo ngi amoon ci teewaayu gouverneur bu nekk foofee ca Thiès, Babacar Ndaw.
Jël ay matuwaay yu wóor jagleel ko l'école yi, waaye it wàllub dem beeg dikk bi. Looloo gën li gën a fës si ndaje bi nga xamante ne comité bi saytu wàllub mbas mi si diwaanub Thiès moom la jël si àllarba ji ak gouverneur bu diwaanub Thiès, Mouhamadou Moustapha Ndaw.
École moom lu ñu tiital la, parce que bëgguñu suñuy doom ñu vraiment di am jàngoro ji. Man buñ ne xale yi du leen lor tamit, nañ leen daal def tout pour que ñu bañ leen a jot, surtout que boobu buñ ne bu lor xale bi tam, mën na lor maamam, mën na lor papam bu am magee bi wala yaayam ji mag yi. Nañ def tout pour que mbir mi du dugg si biir école yi. Phase bële, chance bi moo doon tëjoon nañ école yi, mais bi yoon dañuy war a xeex xeex boo xam ne école yi fonctionné. Donc il faut mu am laaj taxawaay bu mat sëkk si joxe ay masques. Parents yi tam ñu wax leen ñoom tam ñu def effort pour mun a jox seen doomi masque. Waaw, wàllu transport bi nag moom, effectivement loolu moom je pense que ay mesures yu strictes lañ si war a jël. Wax naa ko force de défense et sécurité, police ak gendarmerie en particulier, pour que li ñu leen waxoon muy jël manifeste bi, ñi xam ne dañuy dugg si oto ñu def leen manifeste, ñu kon di jël manifeste yi pour que ëllëg bu malade amee ñu mën a topp ay contact am.
Ginnaaw Dakar, jàpp na ne triangle Dakar Thiès Mbour moom mooy cas yi nga xamante ne mi ngi ciy fees fan yi.
Waaw, Mbour, Tivaouane, Thiès, xam ne yëpp ñu ngi féetoo si wàll li ñuy wax rek triangle Dakar Thiès Mbour. Nit ñi dañuy xëyee Thiès wala xëyee Mbour dem liggéeyi Dakar, dañuy xëyee Jandeer ak yenn zone Tivaouane yi ba Mboro di liggéeyi Dakar. Donc loolu bon moo tax finalement tamit bon foofu moom foog taxawaay bu mat sëkk am si. Amul lu ñuy bàyyi daal taxaw naan jeex naa yooyu wala mën naa relâché, moom nañ ñëpp xam ne mënu si am.
Ba tax na askan bi jàpp na si ñu am si pàcc bu am solo li ñu tuddee approche communautaire.
Waaw, parce que communauté bi seen bopp damay sentir que nit ñi léegi yaakaar nañ ne feebar bi jeex na. Ñu doon borom dancing yi ne leen bàyyi ñu ubbiwaat seen i dancing, marché yi ne leen nañ leen bàyyi ñu ubbiwaat seen i marché. Ku nekk mi ngi ñëw naan moom nañ bàyyi, nañ bàyyi, nañ bàyyi. Il faut ñu continuer taxaw taxawaay bi ñu taxee woon ba mbir mu set wecc si dëkk bi wala si àdduna bi.
Ci jamono jooju way takk der yi ñoom ñu ngi si mbedd bi, transport yi, ngir fexe tey yi ba askan yu mën a sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy seen wàllu masque, donte du ñëpp sax ñoom ñoo respecté lii di dogal boobu. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Ca Tëngéej la ñu jëm. Foofee section SELS originel ba fa daal di nekk moo ngi sàkku ci mboole seem ña nga xamante ne bokk nañ ci seen kuréel googe ñu daal di woon ginnaaw l'école yi, ndaxte nag bokk na ci la ñuy mettitlu seen ñàkk jot weeru payooru décembre gile. Loolee nag jàpp nañ ne duut yoon tey, duut yoon ëllëg, te gis nañ ne nag coalition Mburok Sow moom itam jot na la nga xamante ne moom moo war, ba tax ñoom ci seen wàllu bopp ñu koy ñaawlu. Ahmed Kébé moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko ci micro Denise Samb.
Suñu jafe-jafe mooy ba jamono ji ñuy wax ak yow, jàngalekat yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee corps émergent, muy maître contractuel yi au niveau de IEF Rufisque commune, ba jamono bii ñuy wax ak yow, le 9 jotuñu seen salaire. Bi ñu jotee information bi nag, dem nañ jege suñu autorité locale yi IEF, mais gestionnaire bi ci boppam daf ñu xamal ne ñoom lépp lu leen waroon def nañ ko. Problème bi niveau central la. Ñuy demander gouvernement Sénégal di ko wax ne ko respect bu mu jox coalition Mburok Sow, respect boobu mu jox ko jàngalekat yi, parce que coalition Mburok Sow amuñu problème mu salaire. Jàngalekat yi nga xam ne nag ñoom dañoo amal njëriñ population bi, te li ëpp ci ñoom di ay contractuel, loolu dafa war a jeex. Ñun nag au niveau de Rufisque ñi ngi demandé bépp jàngalekat boo xam ne yaa ngi dund situation bi, nga toog sa kër, bul fas xànc ak moroma tànk jotoo sa salaire. Parce que nag am na yeneen problème yoo xam ne ñun moom mi ngi ci suñu kanam. Dañ ko jàppee provocation, mais saaga yàkkamte xeex la. Ñi ngi ñaan jàngalekat yëpp ñu toog seen kër ba jot seen salaire. Gouvernement Sénégal la ñuy interpeller, parce que suñu autorité locale yi nee nañ problème bi du ci ñoom. Léegi nag dañuy ñaan respect bi nga xam ne ñoom jox nañ ko coalition Mburok Sow ba amuñu problème mu salaire. Coalition Mburok Sow ñëpp xam nañ ko, ci biir Covid bi la ñu juddu, mais amuñu benn problème. Jàngalekat yi nga xam ne ñoom dañoo amal njëriñ population bi, ñoom di toog di ñàkk a fayeeku, te lii dañoo bëgg mu jeex niveau de Rufisque, parce que provocation la. Année passée même problème bi, même mois, ren tamit ñëwaat na. Waaye dañuy wax ne la bukki bu dabee waxu mbaane ci doxin wala ñun danañu takku taxaw, amul nag lu mu ñu jaralul.
Ahmed Kébé moo doon àddu noonu ci micro Denisia Sambu. Ca Bargny la ñu jëm. Foofee camp Moussa Dioum ba fa daal di nekk Dinañ ko taxawal benn école de génie. Cérémonie boobu nag moo ngi amoon ci teewal général de division Cheikh Wade, nekk sous-chef d'état-major général des armées. Moom itam école boobee day tax rek bépp matukaay lu jëm ci wàllub xam-xam ak xarañteef ci wàllub takku der yi ñu daal di ko am. Ci fànn boobule dañuy teewlu colonel Cheikhou Camara, nekk commandant directeur génie ak infrastructure bu armée. Ñu teewlu ko ci micro Denisa Samb.
Donc ñu ngi dajale tey pour pose première pierre école du génie. École bi dina am ñetti pôle: benn pôle formation tactique, benn pôle bu ñu tuddee formation technique, lépp luy bâtiment ak lu ci alentour du bâtiment, ak benn pôle pour la formation en déminage humanitaire. Dañ ci yokk léegi école d'application, maanaam école buy tax léegi ñu mën a former tous les officiers du génie militaire sénégalais fii ci Sénégal. Donc boo déggee concept armée nation, ci njëlbeen génie militaire moo taxoon, parce que bu ñu amee suñu indépendance, génie militaire moo doon def infrastructure yu mag yi yëpp, moo doon def yoon yi, moo doon def barrage yi, moo doon def lépp. Donc loolu la suñu autorité bëgg ñu dëkkalaat ko. Loolu moo tax ñu jox ñu kattan pour am formation, pour ñu mën a former suñu militaire, ñu mun def activité yooyu.
Lu jëm ci wàllub saytub jigéen ñi ci këru tasukaayu xibaar yi, Institut Panos daal dina sumb loxoom ci xeex boobee ngir rek daal di fexe ñu amal loi ba nga xamante ne dinañ mën a jote ci information yi. Recommandation yi nga xamante ne nag dinañ ko fa jëlee, secrétaire d'État chargé des droits humains ak bonne gouvernance moom lañ koy daal di jox ginnaaw bu ñu amee ndajeb 3 fan foofee ca Mbour. Moustapha Sall.
Ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci ëtt yéenekaay ak ëttu taskatu xabaar yi. Loola mooy xemmemteefu kuréel gi ñuy wax PANOS. Ñoom nee ñu daal daañu ci bay seenu laaj, di laaj nag nguurug Sénégal ñu daal di adopté projet de loi boobu nga xamante ne moom moo nekk accès à l'information, tax xibaar ñu tolloo la ci ñëpp. Birame Faye moo yor wàllu jokkook jokkalante ci Institut Panos Afrique de l'Ouest.
Leneen li ci gën a am solo mooy loi bi dañoo bëgg mu fexe ba ñi nit yi di mun a accéder à des informations yoo xam ne day jël en compte la dimension genre, maanaam suñu jëlee jigéen ñi, information yi am ay données yi nga xam ne di nga mën a xam góor ñi ak jigéen ñi lan moo ci seen wàll. Information yi nekk loo xam ne jigéen ñi seen bopp dinañ teg ay mécanismes yoo xam ne dinañ ci mën a jot. Donc loolu la ñuy woowee accès à l'information genrée. Donc loolu lañ dajale fii tey ay réew yu jógee ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo Europe, Amérique du Nord, pour ñu waxtaanee yan jéego que am na réew yi nga xam ne ñoo raw Sénégal ci loolu, adopté nañ seen loi ba ñu ngi appliqué. Donc dañuy ñëw partager seen expérience ak ñun.
Njàmbat yi nga xamante ne nii ñoom def nañ ko, daañu ko bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu def ci wàllu projet de loi boobilee. Ki daal di dalal xel yi di secrétaire d'État bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu droits humains ak bonne gouvernance, Mamadou Saliou Sow.
Wax naa ko léegi, loi bi dafa am solo. Loi bi day permettre ñu respecter suñu engagement au niveau international. Beneen bi mooy loi bi dafa am solo parce que day permettre bépp citoyen di saisir bépp administration pour am ay information. Te bu ko amul, am na ay jumtukaay yuñ ko jox citoyen bi, yu ñu jox citoyen bi pour mën a saisir administration bi wala saisir tribunaux yi pour am gain de cause. Donc loolu quand même avancée bu rëy la.
Am ndajeem 3 fan dib colloque moom la ñu amal ci wàll wi, mu daal di ëmb nag 13 réew yu nekk déndu Afrique fii ci Saly Portudal. Ci ndaje mi sax la ñuy tabbee journaliste bi gën a xarañ, maanaam moom la ñuy tuddee prix régional journalisme sensible au genre. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Ngir xeex lii lee di tukki bu jaarut yoon, mouvement Taxawu Kolda daal dina sumb loxoom ci xeex boobe, di war fas yéene ko jaarale ci campagne yeete ak ñaax ndaw ñi ngir rek ñu daal di gëm ne mun nañu tekkee fii ci mim réew. Loole nag dañ ci boole 14 communes yu nekk foofee ca Kolda, rawatina way juru gune yooyu nga xamante ne saa su ne bëri na ñoñ ci ñoom ñuy génnee koppar jox ko seen doom ngir rek ñu daal di tukki. Bambe Boiro moo nekk seen njiit, ñu teewlu ko.
Conférence bi, thème bi nag mooy sur l'immigration clandestine. À partir du 13 la ñuy commencé campagne sensibilisation yi dans toutes les communes, ci commune Kolda yëpp. Commune bu ne dañuy ñëw waxtaan, dajale commune bi yëpp, waxtaan ak jeunesse bi pour ci affaire immigration clandestine bi. Je pense que ne loolu dina mën a dimbali xal ndaw yi. Ndaw yi soxla nañu ay conseils, parce que de fait que ne gis ngeen ni rek sama frère bi bu ñu reyoon ci Libye, Abdoulaye Baldé, mu nakkari Sénégal ñëpp. Donc loolu moo tax ñu jël initiative boobu, def benn campagne de sensibilisation dans toutes les 14 communes de Kolda, ñu waxtaan ak ndaw yi ak yaay yi ak baay yi, parce que baay yi tamit am nañ ci part de responsabilité tamit. Ma ñëwaat ci tuuti, parce que boobu tamit ñu bëri seen baay moo leen di jox xaalis wala seen yaay, donc tu vois, des trucs consorts. Te ndaw yi Lu ñu xamul mooy que ne bu ñu fexee bu ñu demaatee bitim réew, ñu fexe seen nguur reconnaître leen, parce que am na ñi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi dem tukki ak carte d'identité la ñu yor wala passeport sax. Bu ñu demee ci réew boobu, du ñu jéem a fexe yegg si seen ambassade, ñu reconnaître leen au cas où problème bu amee, nga xam ne ni seen nguur dinañ la mën a taxaw. Donc dañuy comparer ci affaire boobu tamit dañ ciy waxaat ci ñoom, wax leen ko pour mu gën a leer ci ñoom. Je pense que ne nekk Sénégal, liggéey fii, tekkee fii, je pense que ne war naa mën a nekk. War nañu tirer exemple ci président Macky Sall, nu mu jógee dëkkam ñëw fii ba tey moo ngi nekk président de la République. Donc je pense que ne ndaw yi dañoo war a tirer ay références ci moom ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne fii la ñu tekkee. Ils ont venu quitter dans des autres régions, venir à Dakar, et aujourd'hui ils sont devenus des ministres, ils sont devenus conseillers sans autant à aller émigrer. Donc je vois que c'est très important que la jeunesse de Kolda ñu wax leen, waxtaan ak ñoom. Je pense que ne ils ont besoin des conseils, te nous, notre but, c'est loolu moo nekk suñu but daal. Vraiment ñu ngi, voilà, ñu ngi ci woo ñëpp nag ñu jàpp si, surtout le maire de Kolda, Abdoulaye Bibi Baldé, Mame Boye Diao, impôts et domaines, le secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, Moussa Baldé, ministre de l'Agriculture, et des maires de Kolda, tous les maires de communes, ils sont dañuy collaborer ak ñoom, liggéey ak ñoom ensemble dans tous les 14 communes. Maire bu ne dinañ ñëw waxtaan ak yow, ñu àndandoo defandoo liggéey bi en même temps, incha Allah.
88 628 98 98. Corruption la ñuy waxtaanee, maanaam ger ak mbas mi ak la ruusee ca wàllub école ba. Ñeneen ji tiit ne dina fa jëlee mbas mi ak matukaay yi nga xamante ne jëloon nañ ko te matalewul. Jàngalekat yi ñu ngi ci addu ban xalaat ci 88 628 98 98.
Jàpp naa dootuma bàyyee. Ki la rekk xam li ci wéet.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Birahim.
Aha.
Samay bu soxla Pikine.
Soy bu, waaw.
Ñu ngi leen di ziar waay.
Delloo ziar, Sow.
Waaw, di wax ci mbirum ger mi rek. Xëy na donte bëri na ci réew mi. Waaye ñun askan wi tamit bokk ñu ci ñu koy sabab de. Ndax looy lijjanti rek da nga naan ah, xaaral ma joxe dara ndax mu gaaw. Waaw, lu mel noonu nag bu ko am réew demee ba tàmm ko, ñu ne ci poste yeeg ñu ne ci bureau yi ñëpp tàmm lu mel noonu, ba ci maire yeeg fépp ak force de l'ordre yi, loolu rek dañuy xam, dañuy yaakaar ne tamit nit ku ci nekk tamit bu sax moo amee benn soxla boo ko waree lijjanti rek il faut nga génn dara. Moo tax ger gi bari ci suñu ñun dañ cee am wàllu ju rëy ñun population bi, te nguur gi seetaan ci lu bare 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 bare. Wax dëgg yàlla war nañ cee gën a góorgóorlu, ndax ger day dellu réew naaw fu lu lu jël rek ger gi sax, ndax lépp looy lijjanti rek da ngaa yaakaar ne xaalis moo ko lijjanti. Muy lu doy loo xam ne war na cee taxaw saytu wax ak biir xam ni ger gi dina gën a mën a wàññeeku. Mbirum mbas mi nag nañ ci gën a góorgóorlu, munu góorgóorlu takk masque yi rek, yàlla mën na cee def xéewal, ñu delluwaat suñuy sago ba ay lu mel ni deuxième vague du fi am. Ndax kat lii kat bu deuxième vague yi day am de, te moom ay ñun askan wi ñun baadoolo yi ñoo ci sonn. Kon nag bu kenn yàq seen xel naan leen feebar bi amut ak wala deuxième vague amut ak wala nangam nangam, nan ñaan te jullit kat ñaan dong ngay gàllaajam, amul lu ñaan sabab yàlla jàppale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soy bu Sow ca Pikine, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax waaye.
Delloo ziar.
Alhamdulilah, comme que ñu ngi ñuy fekk fii ci ñaan yi, nañu boole ñaan suñu borom rek, ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit. Li des mooy ñu ngi ñaan jàngalekat yi ñii ñu dénk wàllu njàng mi, nañu fexe jàppale leen, parce que ci njaboot gi nga xamante ne mooy suñu njaboot, ci seen loxo la nekk. Donc il faut que seen xol sedd, xale yi mën a jàng njàng mu dal. May bëgg a wax ne képp kuy jàppale nguur gi, danga koy jàppale mu bañ a am noon. Te.
Te ñu moytu it seytaane waxul dëgg waaye yàq na xalaat, ndax yi ñuy dégg fii yu bëri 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 ne corruption bi fi ne tey lii moo ko waral, lee moo ko waral. Loolu ay kàddu la yoo xam kàddu tàng xol yu tàng rek la, te loolu amul njëriñ ci réew moo xamante ne réewum Sénégal la, ñëpp war a booloo nekk benn, ndax sa réew soxla na la, soxla na sa expérience, soxla na sa xalaat, soxla na sa mënin li nga xamante ne yaa ngi ko doon wax sénégalais ne bu ngeen ma falee ma def ko. Donc il faut que Birahim Seck ñu ngi koy saluer foofu mu nekk noonu. Président Macky Sall moo ko fa nommé, yaakaar naa voté wu ñu fal ko fa. Donc bu toogee foofu di wax xalaatam lu mu ko neexee, loolu lañ bëgg. Nit ki na ngay xelal état, di xelal ñi fi ne, di xool faay yi nu war a defar nga joxoñ ko ngir ñu defaraat ko, loolay defaral nit. Donc ñit ñi du ñu nekk ay nihiliste, nañuy gis lu baax ñu ci apprécier ci li nga xamante ne tey ñit ñaa ngi ciy góorgóorlu. Yal na yàlla dimbali Sénégal. Asalaamaaleykum man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow ca Parcelles Assainies, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xam ne du dem ci moom.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
Waaw, El Hadj.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Aha, El Hadj Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Birama, dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbiru mbas mi. Birama, man dama wax rek ne wax dëgg yàlla Sud FM ak liggéey bu rafet bi mu def ci mbas mi, wax dëgg yàlla nañu respecté mesures barrières yi, ndax wax dëgg yàlla sensibiliser ngeen. Kon jàpp naa ne buñ toogee di laam-laamee deuxième vague, man sama waxu démb rek lay waxaat tey, moom lay baamtuwaat. Man sama wax xar-xaru doj la puso du ko gaar. Jàpp naa ne nag dëgg moom xale yi dañ ne kooku kaane la, kooku tuuf mu mer. Waaye nag ñun li ñu ëpp solo mooy Sénégal. Kon ñun li nga xam ne lañ waxoon démb ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci hors Sénégal, bitim réew, te nga xam ne mesures yi nga xam ne ñu ngi koy appliquer foofu, respect biñ ko am, waay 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 nañ ko delloo Sénégal. Kon jàpp naa ne Sénégal yàlla moo ko moom, moo moom adduna bi. Yàlla mun te teg nattu adduna bi yëpp tey def fa coronavirus, Sénégal am demi coronavirus. Loolu Birama munul nekk. Yaakaar naa ne kon mun naa dégg nag lenn, maanaam na muy loree tubaab bi mën na koo bañee loree koor nit ñu ñuul ñi seen der bi ak ni ko yàlla bindee ak façon bi mu ko bindee, ñu koy sante yàlla, macha allah. Loolu mën naa ko sax dégg. Waaye nag maanaam coronavirus warul dugg Sénégal wala ñuy taxaw di ko bakk ndax lan bëgg échec président de la république, échec adduna bi jëpp ko, Sénégal jëpp ko, ñi yaakaar ne foofu mooy doon seen escalier bi ñu mën a jaar pour xeex Macky Sall. Loolu jëmale wuñu fenn. Loolu laa waxoon démb, moom lay waxaat tey. Nañu respecté Sénégal, bëgg Sénégal, te xam ne Sénégal lañ jógee demoon bitim réew. Seen yoon bu neexul Macky Sall tegul leen ko. Kon yaakaar naa ñi defoon départ volontaire te nga xam ne yàlla dogal bi ñu demee seen adduna, yaakaar naa ne dañ koo jëloon, jël seen i salaire jëndee ko seen adduna. Kon yaakaar naa lu leen mën a dal Macky Sall tegul leen ko. Nañu xoolaat seen bopp, nañu xoolaat seen bopp te nag ñuy odd seen.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Birama, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Moussa Ciss Morola.
Aha, Moussa Ciss, waaw.
Jox la nuyoo waa Morola yëpp.
Aha, ñoo ngi leen di fay.
Ak waa Daaru Alfa ak waa Pambal. Ak waa Njaay bopp.
Ñoo ngi leen di fay.
Mbas mi day li ñu maanaam ñi bëgg mbas mi jóge bi la ñuy wax, loolu rek lay wax. Comme nee nañu masque boo ko solee mën na tax feebar bi mën na la bañ a dal bu ci yàlla àndee. Kon képp kuy doomu Morolan, képp kuy doomu sénégalais, fexeel sol masque booy dem liggéey, boo nekkee ci oto, muy njaganjaay, muy tata. Képp kuy doomu Morolan, maa ngi lay ñaan, góor ak jigéen, booy dem marché bul xeeb, solal sa masque. Comme nee nañu mën na fànk feebar bi, nañuy sol masque. Bu nu bokk ci ñuy wax ni mukk feebar bi ñaan tax na mu dem, gàmmu tax na mu dem, bu ñu bokk ci wax yooyu, nañu bokk rek ñuy wax ni ñun ñëpp nañ jàppandoo feebar bi daal, mbas mi, maanaam masque yi mën na tax feebar bi jóge fi. Ñëpp nañuy sol masque. Masque seerul, 100 francs, 200 francs, ñu jàppale ci nga fay 3000 balaa caa nga jël 200 francs sol masque. Loolu daal lay ñaax ñëpp. Li ci des nag mooy corruption bi ñuy wax, ñaara koy def.
Waaye maa ngi ñaan mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci tali yi, da nga xam ne ñooy assuré oto yi, ñooy téye oto yi di lëñ bëti pièces yi. Bu ñu jàppatee oto, buñ ko laajee pièce ba, nañu xool oto bi ndax roue yi baax na, ndax phare yi baax na, ndax volant bi baax na, ndax frein yi baax na. Loolu am na ci solo lool. Boo koy baal nga baal ko, boo koy attesté nga attesté ko. Waaye arrêté oto rek nga toog fee, chauffeur bi wàcc fekk la foofu ngeen jëflante, ndax roue yi baax na, ndax phare yi baax na, ndax volant yi baax na. Yooyu yëpp day indi accident. Accident yu métti yi ngay gis nii yëpp, oto yu bari baaxul, volant yi baaxul, roue yi baaxul, phare yi baaxul, frein yi baaxul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Moussa Ciss ca Morolan. Ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Almahdi Kaolack.
Waaw.
Damaa ne njiitu réew, bu tànnee nit ci biir askan, offrir ko privilège, kooku nangu ko ci kaw mu nangu dëggu bi ko war en sa qualité de kilifa ci biir opposition, ba tax mu fekk si ko ci coalition bi mu jiite ci politique ci boppu réewam, comme par exemple ci li dox diggante Macky ak Idi te jur nomination président Conseil économique, social et environnemental au détriment de Mimi Touré, ci seen intérêt bopp donc non intérêt Sénégal. Mën nañu wax ne xeetu ger gerango buy tere réew dox ci yoonu dëgg du ko mën a jural développement ci ngëneel. C'est pour dire donc ger buy dox ci réew jafe faa jóge, c'est parce que ca ña yor doxalinu réew ma lay tàmbale. Te comme Sénégal réewu jaamu Yàlla la, te leer na fi ñëpp ne ci 5 waxtu julli yi ci bés bu nekk, ñi ciy wax ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim, buñ dëggu woon ci seen ñaan boobu leen gërne ñaanuñ ci Yàlla sax benn yoon ci njubadi. Man gis naa ne ger nit du feeñ mukk ci seen biir dund. Kon problème mu ger, suñ bëggee mu dañ ci suñ digaale, il faut que ñu dëggu dëggu ci suñ nekkinu citoyen yu yéene réewu jaamu Yàlla biñ dëkk jëm kanam ci ngëneel. Question de responsabilité la bu concerne ñëpp, mais particulièrement suñ autorité yi, parce que ci politique lañ nekk ci boppu réew. Jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamadou Moustapha foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci ligne ba. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Booy Malika, na nga def?
Sant alhamdulilah, booy Malika.
Sama waxi démb mooy sama waxi tey de. Ñaan fajul aajo, day dëgëral yaakaar. Ñaan day ànd ak jëf, action la ñu wax. Mbas mi, yàlla nañu ko fi Yàlla jëlee ci jàmm ak salaam, mu dindi ko fi ba mu set wicc, ñu delluwaat yitte yi ak aajo yi. Bi ci des nag ma ñëw ci affaire corruption bi quoi. Birama.
Waaw.
Wolof yi ñooy wax ni xuus ca këla jiite. Gis nga njiit su fekkente ni jubul, ñu nekk ca ginnaaw du ñu mën a jub ba ilaa yawmil xiyaamati. Réduire l'opposition à sa plus simple expression lan la? CREI yi ñaata la ñuy épinglé? Plus de 20 et quelques personnes. Ah, kan lañ ci épinglé? Ña ca des anañu? Dossier yi maa ko jël, sama ci tëgg sama conco. Am na ay rapports yoo xam ne maa ci dëgg sama conco. Anamu ñooñu ñëpp? Kenn ku ci nekk boo ñëwul ma sàkkal la pexe. Ba ci Malika gii ma dëkk, festé à l'ombre des filao, ki fi nekkoon, ki fi nekk maire, fan la nekkoon? PDS la nekkoon. Dargaa ñoo suuf si, gars yi créel ko ay problème ni ko boo ñëwul ci ñun ñu sàkkal la pexe. Mu leen fa ñukk ni ñëkk problème, maa ngi dem APR. Anamu fu mu mujj tey? Loolu du corruption? Pas plus tard qu'hier maa ngi dégg ci à travers vos ondes ñu ne y a six policiers aéroport Blaise Diagne, ñu doon ñu nekk foofu di dugal ay gars yoo xam ne dañuy tukki ci lu légal. Loolu lu mu doon? Du corruption? Gis nga dëkk lamb, gis nga dëkk lambatu yoru ko, rigueur moo ko yor. Yow mi jiitu yaa war a doxal dëgg, nit ñi ci sa ginnaaw xam ni kii kat ci dëgg la nekk. Ëllëg gi si biir lu dossier yi ñu ko jox, rapport yi ñu ko yëpp, mu teg ko ci kaw table ni gars yi àtte leen ñii ci yoon, sama yoon nekku ci. À commencer par son frère, ñoom ñëpp ñu teg leen ci yoon. Loolu mooy doxal réew. Réew dëgg moo koy doxal, justice mooy doxal réew. C'est ça le problème. Mais yow mi nga xam ne yow yaay jiite ba pare, yow nungu woo taxaw nekkoo ci yoon ba pare.
Jàpp ay dossier di transhumé yi nekk transhumance lan la? Corruption la rek. Ñëwal ci man wala ma sàkkal la pexe. Moom lay liggéey fi mu nekk.
Jërëjëf Boy Malick, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo Birama.
Waaw Anna.
Waaw, man la Anna di woote Parcelles Assainies, ma ne.
Waaw.
9 décembre mooy journée internationale de lutte contre la corruption. Corruption day delloo réew ginnaaw, day delloo économique ginnaaw. Foofu nag ànd nañu ci liggéey bi ndax résultat yi Sénégal, résultat yi génn ci wàllum guerre wàññeeku na ci Sénégal par rapport fa mu toll woon bu njëkk. Foofu nag ñu ngi liggéey bu baax, ñoo ngi leen di féliciter, di leen ñaan ñu gën a xóotal liggéey bi, gën a sellal caytu gi. Corruption yi bi ñuy wax, waruñu wax ñi ci kaw. Am na loo xam ne jikko la, yaru fa nga yaroo. Nañu bàyyi di wax na ci kaw ñoo dëng moo tax ñun ñu dëng, wala ñoo baax moo tax ñu baax. Loolu kenn ku ci nekk sa digganteeg Yàlla, fañ lay gee rek fa nga koy defee. État du ko fekke, keneen du ko fekke, kenn ku ne ni nga bindoog ni nga mel rek ngay continuer. Bi ci des muy mbas mi, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am, lépp lu ñu tere mu jëm ci sunu wérgu yaram nañu ko respecté, takk masque, raxas sunu loxo saa su ne, jaajëfal personnel de santé bi yëpp ak waa Sud FM. Wérgu yaramu askan bi moo leen soxal, moo tax bés bu ne yéen a ngi ñaax askan bi pour bëgg ñu moytu rek. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Président Macky Sall, yàlla na ko Yàlla dolli wér ak jàmm ak sénégalais yëpp. Merci Birama.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw Gora.
Gora Baye Fall Kër Sega di woote Diourbel.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ci ngeen ndox di Fall yàgg si wér. Siyaar Baye Bari ñëpp bu fekk yaa ngi gën di wax ni Adama. Birama.
Waaw Gora.
Man de xaw na maa coupé sax bi Birame génne, daanaka wax na lu ëppoon solo. Xam nga wàllu mbas mi moom, li ñu war a xam mooy du mbas mi du Sénégal, du France, àdduna la. Waaw, loo xam ne àdduna la nag, lu ko ut bëgg rek utal féete rek, wala fu mu war a yem wala fu mu war a yem, balaa la boo xam ne dafa wàcc ci àdduna bi. Nit ñi nañ ko dégg noonu te xam ne ko noonu. Keneen ku la wax leneen lu dul loolu itam wax la dëgg. Nañu bàyyi di yàq xelu nit ñi ak di ko jaxase. Takk leen masque yi, bu ñu ko waxee dañoo bëgg kenn ku ci ne aaru aar sa morom. Comme loolu lañ ci jublu nag, nañ ko xamee noonu, xam ne état dafa am responsabilité boo xam ne ci ndoddam la gàllu, mooy aar askanam. Aar askanam nag ak lor askanam du benn. Kenn du jiite am mbooloo ba pare di fexe lu leen lor, loolu amut fenn. Nañu bàyyi ku ñu àndalut nga yées, ku ñu àndal nga gën. Waaw, bokkuma ci kuma rek danaa ci xëpp suuf, loolu moo dul jëfi jullit. Moo tax coow li mënu fee ñàkk, coow li du fi ñàkk di nekk, waaye nag lu ci bari du dëgg, bu coow baree dëgg réer. Dañoo xam ne président aar askan wi rek ko tax a jóg, te takk masque mooy nga musal sa bopp bu la dara jotut. Ki dara jot te mu takk ko du la ko mën a wàll, loolu rek lañ ci jublu. Comme yëf yi wàll bi dafa gaaw, te bu wàll amul rek mu yomb fee jóge. Kon buñ la koy takkaloo, bul xaar ba gis ku la naan takkal fal force mbaa nga fay, ngay doog a daw di wuti ab masque wala yu demee noonu. Boo jëmee ci public takkal, boo demee sa kër tekki jàmm na ñëw. Loolu koy wax dëgg yàlla war naa mën a yomb. Correction nag yàgg yàgg na fi xëy, président mu ngi ciy xeex lu mu mën, waaye nag àdduna bépp la de, jóg fi nag du yomb, xëy na muy wàññeeku. Wasalaam.
Jërëjëf Gora Baye Fall Kër Sega, 88 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Waaw.
Man daanaka moo na maa coupé ana men daal, yàlla na ma ko yàlla fayal.
Amiin.
Ndax man daal li ma xam ba xam ko mooy Birama.
Waaw.
Mënuma comprendre nga ne sama njiit day dafa jubadi kon naa jubadi, wala sama njiit daal dëng kon naa dëng. Damay wax toujours ne yàlla moo wax ne ku ma jox sag ndaw ma teel sag mag. Nit mënut a fooy ak ndawam mag ak man mënut a nekk. Gis nga corruption bi ñuy wax nii mënut a jug Sénégal, parce que ñun ci ñun la. Tey yow Birama, mairie doo nga boo fa demoon di wut extrait 300 francs nga war fay, mais da ngay mel ne bool bool toog fële jox leen 1000 francs ne wutal ma kayitu judd. Loolu mooy indi problème bi. Ku mus sa corruption bu ñu tegoon am nag fii ñuy woote wax sa xalaat ne ku mus sa lekk corruption nan rey nag yi, barke Serigne Fallou Mbacke, nag bi bala moo dee daan ko waxaat. Su ko booy jaw rëyul de nag bi du dee. Nañ ba seen caaxaan yi sax nangu dogal suñu borom. Anam yàlla na ko yàlla fay. Kontaan naa ci moom trop. Merci, bu suba ak jàmm. Sama xol set na.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Ibrahima.
Aha, Adama.
Alaaji Xaas Mbay de lu réer loo rek defu ko. Maa ngi lay siyaare bu baax, Adama Dieng la.
Delloo ziar Dieng.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax, di nuyu sama turandoo boobu ak sama turandoo bi Oustaz Adama Dieng.
Adama, waaw.
Oustaz Alioune Sall, di la jox nag nuyoo waa Kajoor yëpp vraiment.
Ñoo ngi leen di fay.
Waa Ngewul Loot ak waa Mbambataal ak waa Dalax ceeb. Bëkk démb laa fa jóge, mais vraiment ñi ngi yooyu bëggante ay kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ci rajo bi. Kon rafet na ma jottali leen ko, ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Ne leen egsi na.
Di wax rek d'abord ci ñaari ponk, muy ci wàllu ger bi, ndax ger moom ñaar ñaar ñoo koy def, muy kii gere ak ki ñuy ger. Te jàpp naa ni bu ñu tollee ci journée mi, li ñu war a def mooy taxaw seetlu ndax suñu réew am na ay jéego yoo xamante ne dox na ko ci wàllu ger, ndax ger moom kenn ku ne xam ne baaxul ci benn réew. Te benn réew bu ma déggoon ci àdduna bi ñu ne ger jeex na ko moom amul, gisuma ko bokk. Kon jàpp naa ni li ñu war a xam mooy ndax suñu réew am na ay jéego, te man jàpp naa ni Sénégal def na ay jéego, ndax kii yàlla teg ci bopp réew muy président Macky Sall, bi mu dikkee dafa indi ay corps de contrôle yu bees ci mel ni OFNAC, nga xamante ni ñi nekk en cours ñoo ko tax a jóg. Kuñ fal ministre di nga dem def déclaration patrimoine, ñu xam la nga fa am. Booy génnit nga defaat loolu, ñu xam ni yow lii nga fi duggoon, lii nga fi génne, ak ay kilifa yoo xamante ni yu seen xam-xam tege ci wàllu woowu la. Kon jàpp naa ne loolu aw yat la woo xamante ni dina mën a wàññi bu baax a baax ger bi. Leneen li des nag mooy mbirum jikko lay doon, ndax nit ki moom bâtiment la rek, bâtiment nag kenn ku ne sa jikko moo koy peinture. Jàpp naa ni ku nekk rek yaa war a am taxawaay bi nga war a am, jël ses responsabilités, jàppe sa bopp président de la république. Waaye comme njiit dañoo dëng rek damay dëng moom, loolu yaakaar naa nit ku dëng dong mooy waxee loolu. Kon wax dëgg yàlla, bu ma sañoon daal Sénégal ñu xam ne ñun ñoo ko bokk. Macky Sall mënu ko defar, Abdoulaye Wade du ko defar. Réew mi ñun ci boppam ñooy defaral suñu bopp réew mi, ndax dañuy wax ni lu nit ñi mel rek noonu la seen njiit di mel. Kon faaw ñu defar nit ñi, nit ñi defar dëkk bi, waaye su nit ñi yàqoo dëkk bi da ci yàqu rek la jëm. Léegi fi may daanee rek muy ci wàllu mbas mi, vraiment di rafetlu taxawaayu ministre de la santé, di wax Sénégalais yëpp ñu gën a góorgóorlu ci respect mesures barrières, rawat na sama mbokkaay koy nga xam ne feer bi mi ngi fi ba nëgëni vraiment.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Adama, Papa Laay Socé ak Alassane.
Aha, ñoo ngi lay fay maar.
Birama Ndiaye, ñun buñ dee woote ci wax sa xalaat ci Sud FM, dañ koy woote rek pour informer nit ñi, mais defuñu ko pour nit ñi di ci xeex. Parce que démb am na ñu nekkoon marché Sam di jàppante ngir man li may dugg di wax réalité yi. Man xawma affaire corruption, xawma affaire yi jox ma xaar, parce que lu ma am rek maa ko ñaqal sama bopp. Man ci noonu laay dox, man maar américain. Di wax ni Macky Sall boo gisee mu indi fi affaire corona boobu ba léegi, dafa am yoo xamante mi ngi koy def ci suuf te bëggul nit ñi di ko wax ak nit ñi gën di manifesté wu. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Dëgg moo tax ñu teg ko fi. Dañoo dem ba mu yàgg mu tas ay yaakaar yi ko fi tegoon, léegi xamatul fu mu jëm, moo tax muy doxal yi yëpp muy doxal. Mais tey jii journaliste yi bu ñu leen bàyyi woon ñu doxal li ñu war a doxal, seen patron yi waxuñu leen dara, ñu dugg xool biir réew ma rek, bëri na yu ay corruption yu am ci suuf yoo xamante ñu ngi koy def, te ci alalu Sénégal la ñu koy defee, te ñun ñëpp ñoo bokk alal ji, parce que mat nañu 16 millions d'habitants yi nekk Sénégal. Boo demoon tey jii mool wit rek, ña fa nekk di yor chantier yi tabax mand yi nga xamante ne pétrole bi feeñ Sénégal fa lañ ko war a jaarale pour def ko ci bote yi génn ko bitim réew, nga war a xam ne ñooñu la leen jox marché yi ay corruption la. Te alal jooju ba ñu koy génn di ko jox ay nit ñu yor état Sénégal, waroon nañ koo leeral, parce que état bi dafa war di leeral askan wi li nga xamante ne askan wi ñoo ko dénk. Corruption bi mi ngi ci biir gouvernement Macky Sall ba pare laata muy ñëw ci askan wi. Nañu bàyyi askan wi, askan wi defuñu dara, askan wi lekkuñu, naanuñu, amuñu dara. Corona baa ngi leen di bëgg a rey, di leen takkaloo ay masque. Bu ñu waxee ñu naan ministère de la santé, ministère de la santé, ku ne xam na ni santé budget lañ ko jox. Bu jëlee ay nit jox leen ay xaalis ni leen dem leen ci télé ak rajo yi di ma tàgg ko gërëm. Yaa fi def, yaa fi def lii, yaa fi def lii. Yow Sénégal boo demee tey hôpital Dalal Jàmm.
Voilà, baax na. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, alaaji.
Ibrahima Ndiaye waay.
Aha, Ndiaye.
Ma ne.
Waaw.
Man de ak ñu koy jaaxal mais problème mu mbas mi moom dama ne. Amul demi mesure. Li ñu wax daal mooy nañ jëfee matukaay képp. Moom ginnaaw lu fi ñëw ci gouvernement bi lay jëm. Comme dañu ne Macky Sall moo fi indi corona bi kon moo ko yóbbu États-Unis, moo ko yóbbu France, moo ko yóbbu Allemagne. Corona bi buñu ne Macky Sall moo ko fi indi, xam nga ah wax yéen mi koy wax boo ko bëgg ñu gëm ko da ngay indi problème. Yéen ngàcce la honte la fan ci ñu ko wax Macky Sall fi indi corona, loolu moom wax bu yàqu la. Li ko indi États-Unis yóbbu ko am yóbbu ko fépp moo ko indi Sénégal. Na ko ñu jàppee noonu, kuy wax ne yaa xam ne ngay wax mu des nag naa Nañ defee matukaay, amul yërmande, amul lii, amul laa. Gis nga, dama ne Sébikotane tey, barke Rasul lay wax, barke Bon Tuwaay, li fi nekk ëpp na 30 000 personnes yu fi yeewoo. Mais dama ne bu ma nekk fi tekk masque, mën naa ne man Gora Ndiaye la. Man loolu dama ko wax mu walaa ba nag te kenn mënu maa démentir. Li fi tekk masque ci journée moo ci 15 personnes laa la wax. Man ci mbedd bi laa nekk ak ci place yi, partout fu ne laay dem. Mais dama ne lu ma 20 personnes, 15 personnes bi xëy takk ay masque. Boo duggee ci kan dem dëkk yi, dafay mel dañuy këli këli nii sax. Yow boo takkee sax masque, dañ lay xool comme am dof. Loolu naka la mën nekk ak mbas mi def ci réew mi? Fii benn gendarme du fi contrôler benn oto, loolu neex la ñuy def, kenn solu ci dara. Ñun ñi ci mbedd nekk, oto yeeg robinet yeeg lépp ci yem. Yàlla ñu dimbali rek, ñun Sébikotane bañ commencé ba léegi xëy na mbas fa am benn yoon, mais dama ne lu ne mën na fi am. Nañ defee matukaay. Buñ ko defut bis bu fi feer bu duggee fii, biñ naa ci alxuraan ñu ñooy gën a toog ci àdduna, parce que ñun dafa mel ni dara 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 teguñu dara ci yoon. Lu neex waay def, lu neex waay, kenn du la wax dara. Dama ne kat dem dikk tata yi ak kalando yi dara lañ jël takk. Boo takkee nag client dañu lay xulli comme dof. Mais pour lan? Xanaa ñu bokkuñ Sénégal? 36 000 personnes, 36 000 personnes mooy yeewu commune Sébikotane, mais dama ne kenn du fi takk masque, amul sax ku ko jaay foofu, amul. Y en a pas. Télé bi duñ toog ba contrôler tata yi wala ñu contrôler kalando yi, jàpp ñu déedéet. Tey ñëppay jox ay ak bakkanu neen nu mu leen neexee. Yàlla ñuy dimbale rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye foofee ca Sébikotane. Ñu daal di jël keneen. Lu ñuy waxtaane bokk na ci ger mi ak itam mbas mi, rawatina ci wàllub njàng beeg njàng mi. Salaamaaleykum.
Ziar.
Delloo ziar ajaratu.
Di nuyu waa Sud FM yëpp, di siyaare sama ñetti ustaas yooyu, ñaanal leen gudd fan ak wér. Te ba Khombole nag nuyu sama càmmiñ saa si buub ak bàcc si sa góoro Baay Faal. Ba ma feebaree nag gudd bis bu ne ñaari fan ñett yu ñu jëlal ñu wooma. Biraama ger du fi gaaw a jóge. Mais am na doomu aadama yoo xam ne nii duñu lekk ger. Bañu guró nag boo gis am na sànka. Xam nga Birama, il faut wax sa xalaat bi. Sud FM gii day rajo bu mag ci rajo yi. Ay kilifa koy déglu, àddina bépp ko déglu. Ay góor di xuloon te que loo xam ne jigéen ñi sax bàyyi nañ ko ak di dal ci kaw nit. Pouvoir dafa am, opposant am. Yow mi ànd ak pouvoir bi neel baax na. Yow ki opposé moom, Macky Sall doon tawi milliards it, kooku du gis loola. Opposé rek lay def te démocratie nag dafay am cim réew, day am ci kër, day am cim réew, day am fenn. Nan leen nangul ni ñoom li ñuy wax ne baaxul baaxul. Man nag bu Macky Sall defee lu baax danaa ko wax. Su defee safaan waat la ma doon bañ tey laa ko gën a bañ, dama koy wax. Ganaar du ma ganaar man. Bu ma suy pepp moom ma jamais de ma vie. Guerre am na Sénégal ndax am na ministre yoo xam ne bu nu waree dem assemblée dañuy convoqué ay député jox leen xaalis pour bu nu demee assemblée ñu di leen tagg ak raay raayal. Loolu guerre mënu koo weesu. De tant que transhumant ngi fi am, guerre du fi jóg. Jërëjëf, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Ajaratu Soda Dieng, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieng mi féete woon ci xarala gi. Ñi woote ak ñu jot te woote yëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, xab sa élément wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Laata loolu, Sud Fiscalité moo ñuy wutu ci toogu gi.